Bi muy am ba briser glace boobu nga xam ne moo am entre moom ak maître am bii nekk kilifa. Te loolu maa ngi woon ci influence bi, xarit bi ngay am di sol lu correct, mu lay gëmloo ne tes rondeurs sont nangam, mets-toi en valeur, monsieur diw de gis nga ni mu lay xoolee te alors que bàyyi woo ci woon xel. Donc aujourd'hui monde bi dafa def ni papa ñi baax dëgg la, yaa ngi koy wax, ñi ngi en voie de disparition, mais ñi bon dañuy bëgg moroom. Te loolu nag, Sophie, pour ma delloo la kàddu bi, bañ ko monopoliser, il faut effectivement une éducation de base très solide, mais aussi une très bonne communication entre kilifa yi ak ñi ñu yilif. Dinaa ci ñëwaat.
Benoît, li Sophie wax, li ñu ci mën a jàpp bëri na, mais li ci gën a am solo mooy mag yi seen comportement. Parce que ñoom ñooy yare. Ki nga xam ne day joxe la muy joxe dafa war a baax. Te on se rend compte que ak ñi ñu ko sañ a wax, mag yu bëri seen yar dafay des pour ñu yar xale yi fi mu toll nii.
Waaw, pardon Sophia, donc foofu laa naroon commencer sax. Parce que bu yàgg ba daanoo di nga dox 24 heures sur 24 Dakar, doo gis magu mu kalaf toog ak benn xale si oto. Bu yàgg ba mu leer la ne mu kalaf paa boobu mooy labat xale boobu.
Labat.
Waaw.
Mooy Moo waaw, paa yi nekk ak minette.
Xale yu minette. Loolu bu yàgg ba daanoo ko gis.
Maanaam lan, da koy takk wala da koy kii?
Takkul dara.
Da koy doxaan pour le moment.
Ah, waxuma loolu, non, waxuma ko.
Non, daf fi bari.
Non, waxuma.
Mais bu yàgg ba daanoo ko gis.
Dëgg la.
Bu yàgg ba daanoo ko gis.
Di nekk ak moom, di fanaan ak
Di mën a di koy luweel kër, di fay dem di yendu ji, di fay fanaan, di fay location, di fay lépp. Mag ñëpp xam leen. Donc léegi bu fekkee Sofia dafa ne loolu mooy la responsabilité ñi nga xam ne actuellement ay mag lañu.
Non, man waxuma kooku.
Ñoo fi bari nag, am nañ fi. Ñu si ëpp, boo duggee rek, boo gisee lii xew rek si net bi ngay liir, mag bi def na lii, kii def na lii, daf ko kii, affaire yooyu, tu te rends compte ñun ban société la ñu bëgg a nekk. Affaire bi dina brisé wu. Lu tax muy brisé wu? Comme ni ma koy waxee rek chaque fois, responsabilité des parents. Avant da nga daan gis sa pap nga ne man kii sama tuteur la, kii dama ko fan. Te lenn rek tax nga koy fan mooy li nga xam ne daf koy wone si biti ak si biir kër gi. Mais am na loo xam ne tamit day dagg fil, mooy l'argent. Mag ñu bari léegi dañu jiital tamit xaalis, jiitaluñu yar. Mag yu bari jiitaluñu taaw boo xam ne munul, dañuy jiital taaw bu mun. Sophie wax na ko, bu yàgg ba taaw biy wax ñëppay toog déglu. Mais léegi taaw boo amul da ngay wax, xale yi romb na la, waaye yow kii la lay wax nii, jaar fu bon. Te pourtant papa ji mi ngi toog di dégg loolu.
Ah, kon xaalis ci la xaalis.
Bu baax. Bu baax. Taaw bu munul, sa kilifa taaw du feeñ si kër fii Sénégal. Waxuma kër yëpp nag, am na kër yoo xam ne taaw bu munul, papa ji mooy toog xamal waa kër gi kii mooy taaw bi, mu am ñàkk am, kii mooy diriger kër gi.
Am na taaw yu amul te kenn ñemewu leen.
Ñemewu leen, loolu am na.
Kenn ñemewu leen.
Mu am papa yoo xam ne tamit jàppalewuñu seen doom.
Ci naka?
Da ngay gis góor goo xam ne Yàlla daf koy may 10 bant. Mu taxaw, xale yëpp Yàlla def ñu tekki, fin du mois jot mu ne leen yéen ñëpp seen salaire teg leen ko fii.
Waru leen koo wax sax, doon ko caa war a teg.
Ñoom ñëpp seen salaire teg leen ko fii, ku ko fa tegul tamit di nga am loo xam ne da nga koy rendre compte ak moom.
Waru leen koo wax, waru noo xaar ba mu leen koy wax.
Ndax loolu Dëgg la, pap mooy lépp, est-ce que loolu yoon la?
Yoon la, waru noo xaar ba mu leen koy wax.
Man pour man, fil mun na dagg foofu. Parce que am na ñoo xam ne duñ ko nangu. Am ñoo xam ne dinañ ko nangu.
Ñu bañ lu jaar.
Man de bokk naa ci catégorie boo xam ne duñ ko nangu.
Yow doo ko nangu.
Yàlla tere.
Waaw, kon nag loolu bu ko dugal ci xelum gone yi.
Non, ma ne dama ne du ma ko nangu.
Waaw, dama ne bu ko dugal ci xelum gone yi.
Dama ne Waaw, bàyyi ma rek ma yeggali, dama ne du ma ko nangu.
Moom la concerné, moom moo ko dul nangu.
Dama ne.
Yéen ñi nga xam ne depuis bulletin de naissance ba bulletin de salaire, góor gi moo leen yor.
Bàyyi ma yeggali.
Bala mu leen koo laaj, jox leen ko ba pare di ko xool ba xam nu muy def.
Moom laay wax.
Am na ñoo xam ne suñ ko joxee sax doon yëkkati almet boole ca.
Moom laay wax.
Ne ko su la neexee kosal taal.
D'accord, jërëjëf. Moom laay wax, je m'explique, ma ne man
Bu leen ko déglu de. Ku ci bëgg a yàqu.
Ma ne loolu du ma ko def.
Nee na lu xalaa balaa aay wane ginnaaw. Am na ñoo xam ne seen baay lekk na seen salaire ba maara day taali.
Waaw, d'accord.
Waaye ba mu leen wanee ginnaaw rek, dafa mel ne sunu borom da leen a ful. Li ma gis laay wax.
Mu am ñoo xam ne seen baay lekk na seen salaire ba mu jeex te gisuñu fu xaalis ba jaar, gisuñu lan la si def. Am na paa yoo xam ne noonu la ñu mel.
Bàyyi li ngay digal gune yi.
Yaa ma dégg?
Bàyyi li ngay digal
Bu fekkee nag da ngay doon baay, nga gis sa doom di liggéey, nga am foo xam ne sa doom fa nga bëgg sa doom yegg. Je crois am nga noo koy dimbalee que ngay toog di koy ne indi sa salaire, di koy furuñ farañ.
Daf fi bari, am na xam ñoo xam ne ñu ngi koy jooy. Beneen cordon bi nga xam ne moo bari Sénégal mooy xale yoo xam ne daf leen di leer ne seen yaay kii moo leen jur, mais famille bi ñoo ko yàq, xamal ko ne ko kii bi mu la juree daf la fi indi woon si ñun ay tante, dénkaane la, dem wëcc la fi pour neexali sëyam.
Ay.
Waaw, dalaa sànni daal.
Ña la dalaa sànni. Merci Safia. Ak fi bari xale yooyu, cordon bi day dagg ak seen yaay, mënatoo ko jubanti parce que seen rakku yaay yu jigéen ak affaire yooyu ñooy dagg cordon bi, parce que xale bi réussir na di leen jox lu ne. Maa si gis, billaahi, yaayam ngi fii ak ay sëram ak ñëpp, loué banlieue bi, mu tabax kër gu rafet Almadi, dugal fa ay tantam. Booy wax ak yaayam, xamul yaayam, parce que nee na yaayam yaru kon moom tantam yii ñoo def si moom, te yaayam daf ko dénkaane. Loolu daggul cordon bi digganteeg yaayam. Mais loolu xale boobu, je crois que tamit nit ku nekk.